Y a déjà des membres de Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne jot nañoo quitté, ñu tas. Donc Amadou Ba itam am na ñoo xam ne tey jii nii daanaka légitimité ba mu waroon am ci biir coalition bi amatu ko. Donc loolu c'est un problème. Donc ku mu neex nag nga ne élection bi dañuy dem dañuy gagner 100 %, loolu yow la concerné. Mais nit ñi xam nañ lan mooy réalité bi. Et que bu fekkee ni ñu koy waxee noonu la demee, campagne bi dina door et que ku nekk di nga dem saafonte ak Sénégalais yi. On verra te le résultat bi gën a leer 25 février lay doon.
Exactement, je pense bien que ku am 4 millions parrain, wax dëgg Yàlla mën nga gagner élection yi di le premier tour. Mais le problème en est que ñaar ñi nga xam ne tey jii ñoo bëgg amal li nu mel, ñoom ñaar ñëpp tey jii mën na wax ne seen base politique xaw na tàggatémba. Nu dooree ak ki nga xam moo di candidat bi fële ca Parcelles Assainies, gis nañ ko ak ki nga xam moo di Djamil Sané fële ci Yoff aussi, moom ak ki nga xam moo di Seydina Issa Laye, moom aussi fële ca maire ville bu Ndakaaru, Barthélémy Dias. Donc wax dëgg Yàlla, bu nu bëggee gagner élection yi ci kaw parti bi di ex Pastef, dina doon mbir moo xam ni dina jommal Sénégalais bu baax a baax. Leneen lu ñuy daal di waxtaanee mooy kaddu yi nga xam ni moom la Aminata Touré yëkkati teg ko ci kaw ki nga xam ni moo di Moundiaye Cissé. Mu ngi nuy xamal ni moom dafay daal di liggéeyal kii di Amadou Ba. Ginnaaw bu nu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy directeur exécutif de l'ONG 3D, moom nag nee na du daal di tontu képp koo xam tey jii jikko kàkkatar nga am ci langum politique, tey nga faree ci kujje gi, tey nga faree ci li nga xam ni moom mooy mouvance présidentielle yi. Moom Moundiaye Cissé mu ngi koy tontu aussi di ko xamal ni Sénégalais yi ci langum politique am nañ ci li nga xam ni moo di maturité. Bu fekkee loolu manipuler moo tax mu am lii di électorat wu Sénégalais yi, mi ngi daal di nax boppam. Moom Moundiaye Cissé mi ngi ci toftal dinu xamal ni le combat des 41 recalés, loolu nag doon na combat boo xam ni combat bu légitime la, waaye aussi ki nga xam ni moom mooy taxawaayu Mimi Touré doon na mbir moo xam ni mbir mu ko jaaxal la. Tey jii conflit bi juddu entre Moundiaye Cissé ak Mimi Touré, est-ce que loolu tey jii nekkul benn mbir boo xam ne amaan na Mimi Touré moom mooy ci doon le perdant?
Oui.
Ou la perdante même.
Bon, peut-être mu nekk ci, peut-être mu ñàkk ci nekk perdant. Mais ba tey ay conflit loolu yoo xamante ne nii Moundiaye Cissé mi bokk ci société civile la, ak ki nga xam ne moom moo di Mimi Touré, ndax li ko waral rek mooy xëy na waroo boo xam ne am na ci seen ay gis-gis ak ci taxawaay Mimi Touré. En tout cas Mimi Touré ay front mi ngi bëgg a bëri, ndax boo dalanteeg Bougane fii, tourné dalante fële ak Moundiaye Cissé ak ñeneen ak ñeneen ci yu demee noonu. Mais pour man société civile bi seen taxawaay itam il faut que muy leer parfois par rapport ak certains sujets. Parce que tam ku mel ni Moundiaye Cissé, lu bari dañ koy faral di duut baaraam par rapport ak ni muy doxee ak lu jëm ci mbirum ay taxawaayam par rapport ak ñi nekkee ci pouvoir beeg ñi nekk ci biir opposition bi. Donc pour man yi c'est des faits yoo xam ne xëy na mënut a ñàkk, mais bon, ba fu ñuy mujj dinañ xam kan moo am raison ak kan moo amul raison. Donc pour man xëy na li gën a important daal du ay querelles yoo xam ne luy am ci diggante ay nit la. Mais bu ñu demee ba ci kanam dinañ xam kan moo ci am dëgg ak kan moo ci amul dëgg.
Exactement, c'est très important. Lu ñu koy daal di ndar képpe bokk na ci ki nga xam ni moom mooy Mansour Cissé, ginnaaw bu mu daal di amalee benn, ginnaaw bu nu amalee ab événement le 31 décembre bi nu génn fële ca Mbour, ki ko organisé woon di ki nga xam ni moom mooy le maire fële ca stade bu Caroline Faye. Bu nu daal di amalee loolu, danoo jàpp ni nag kii di Mansour Cissé moom moo participé ci nunu sonkorisé affaire boobu. Si nañ ko daal di jël teg ko li nga xam ni moo di loxo. Ginnaaw bu mu jàkkaarloog ki nga xam ni moo di juge bi, moom nañ ko daal di relaxé. Ginnaaw bu nu sukkandikoo ci kii di avocat am, intervention bi nga xam ni moom la Momo Cissé daal di def, mi ngi nuy xamal ni dafa daal di demander nu sonkoriser li nga xam ni moom mooy événement boobu, parce que ki nga xam ni ñoom ñoo amal loolu dañu waxoon dañu fay daal di yuuxu li nga xam ni moom mooy turu Amadou Ba. Bi mu yëgee loolu si la leen daal di indil ab réponse politique, mais amul woon benn intention pour saboter li nga xam ni moom mooy événement boobu.
Lan mooy saboter sax? Lan mooy saboter? Léegi yow ci place publique, si la am nga droit yuuxu Amadou Ba ci kaw. Man am nga droit yuuxu Ousmane Sonko ci kaw.
Exactement.
Non mais c'est que Sénégal ah dañoo dem ba benn moment yow da ngay toog di xool ay fait, daf lay metti ba daf lay mujj def ay ree. Parce que nit ñi actuellement ils sont comme ça quoi, insensibles. Lu xew dañuy xool situation bi nii, doo xam sax nan nga ko war a apprécier. Parce que tey naka nga mën a nekkee ci réew moo xamante ne nii, waaw, mais xanaa làmb ja sax nit ñi dañuy yuuxu seen turu mbër, ñee yuuxu seen turu mbër. Waaye yow nga ne sa turu mbër la ñuy yuuxu, keneen du fa yuuxu keneen. Loolu mooy sabotage. Yow waxoo nit diw dafaa indi fitna, wala dafaa xeex ak ay nit, wala dafaa dóor nit, mais dañ leen ñooñu dañ leen a war a teg loxo parce que dañ doon yuuxu turu Ousmane Sonko. Loolu moom mooy sabotage, loolu lañ leen toppee. C'est pas du sérieux franchement. Te yii ñuy xeeb nii, résultat wu élection présidentielle yi la ñu nar a xam li maam yi ñu doon def nii yëpp, bis boobu la ñuy comprendre li ñu doon def lan la jur.
Parce que tamit ñun dañoo am envie nekk ci réewu droit, dañoo bëgg nekk ci réew moo xamante ne nii kat bis boo toogee dégg jàpp nañ moomoo kat, daf leen leer ne ah, moom mii de juum na, moo def lu mu war a def. Waaye dëkk boo xam da ngay jékki-jékki yow boo nee Sonko sax ñu jàpp la. Nga gis, c'est-à-dire dans un pays boo xamante ne des jeunes de Pastef, des jeunes yoo xamante ne dañoo génn di sensibiliser, loo xamante ne état si boppam moo waroon génne ay milliards teg ko ci tabal bi, nañ leen sensibiliser askan wi yëpp ci ñu dem jëli seen pièce d'identité ngir ñu mën a voter massivement. Ñu nekk ci réew moo xamante ne maanaam ay citoyens ñoo ñëw volontaire ngir di def métier boobu nga xam ne ngir di def loolu nga xam ne état moom moo ko war a def. Ñu leen ci jàpp di tëj. Des gens yoo xam ne lan nga leen reproché? Dañoo nekk ci mbedd mi soli t-shirt Pastef di dem ci nit ñi di leen wax dem leen jëli seen i pièce d'identité ngir voter, tuddee ko fatt fépp. Waaw, mais loolu la ñu war a jàppee ñooñu. Sénégal daal.
Exactement. Te boo xoolee kuréel googu, ki ko jiite di Cheikh Issa Sall mi nga xam ne moo jiite Caisse de dépôt et consignation. Donc mën nañu wax ni loolu doon na mbir moo xam ne au delà ci li nga xam ne moom na leen tegee loxo dëppwul ak yoon, waaye aussi am na li nga xam ne nag moo di mbirum politique. Te booy xool ñoom réponse politique na leen indil au lieu li nga xam ni ñoom ñooy waa APR indil leen ab réponse politique. Finalement fu nu mujjee mooy yóbbu leen ci fi nga xam ne nag moo di kanamu yoon.
Ci yoon moo leen war a wax ne leen dem leen ngeen lijjanti seeni affaire. C'est ça, Loolu mooy dëkku droit.
Ah, vraiment.
Dëkku droit waroo am fitu sax yóbbu nit ci yoon ci sujet d'état yu mel noonu. Si la.
Exactement. Te mbir moomu sax bu muy am, moom Mansour Cissé ma nga ca këram toog, fekkeewul mbir mi. Amaan na loolu moo tax tey jii mu am dëgg ci kaw ki nga xam ne moo di waa APR.
Dëkk bi daal, wax dëgg fa Yàlla, nañ ñaan Yàlla ñu dem ci élection tranquillement. Les Sénégalais ñoom ñu ngi gis, ñu ngi dégg, ñu ngi gisal seen bopp. Ku si nekk loo war a def bu jotee di nga ko def. Donc pour man lii moom franchement lii mosuma ko gis.
Vraiment.
Te yaakaar naa ñi ma jiitu tamit ci jamono mosuñu gis xeetu situation bu mel nii. Dëkk boo xam ne daal boo faree ci camp bi, c'est-à-dire yow boo gisee ku bokk benn boo ko yaakaar muy dox, boo ko nee hee sax mu topp porter la plainte ñu tëj la. Non mais lii.
Exactement, doy na waar. Moom Mansour Cissé jot nañ ko daal di libéré ba mu ñibbi fële ca këram. Naka noonu aussi gis nga fële ca Tamba, Fatima Zahra Wagué moom aussi jot nañ ko daal di libéré. Mu nekk benn mbir moo xam ni vraiment sénégalais yi ñu ngi ko doon xaarandi. En tout cas loolu rek na ni daal di ñaan ci jiitum réew mi, képp koo xam ni tey ji détenu nga, nu daal di lay libéré, ndax 9 mois wala jàpp li nga xam ni moo di 12 mois ci kaso bi, te amaan na lu ñu lay toppee bu ñu xoolee ba ci biir dañ lay mujjee relaxé. Doon na mbir moo xam ni mbir mu doy waar la. Donc di jaajëfal moomoo bu baax a baax ci nu nu bokkee woon jotaay bi, di la jox dig daje ëllëg ci li nga xam ne nag moo di xibaaru 313.
Voilà, gërëmaat bu baax a baax internet yi àndandoo ak ñun à chaque fois ci journée bi ngir di topp li nga xamante ne ay xibaar la mbaa waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci mbirum actualité, ñu leen koy dégtal saa su ne sur 313 digital. Di leen wax rek woy leen du ñu topp si 313 digital ci jotaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy amal.
Merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal aussi mbokk internet 313 digital, di leen jox dig daje ëllëg bu neexee suñu borom. Xibaar 313 dina daal di dikkat, waaye nag noonu woy leen di suivre li nga xam ni moom mooy 313 digital. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ak yeneen information. Jërë ngeen jëf.